Gelongal TV.
Benn waaye ngi nii boo xam ni ku bari alal la lool, ànd ak loolu mu nay lool ba pare soxor, iñaan, bëgg alal ci xol bi lool. Waaye bokkoon na ci ay alalam, amoon na génn kër goo xam ni da ko doon faral di luye. Léegi ci la ko luye woon benn waay boo xam ni da koo ameel 3 mois yoo xam ni fayu ko ko. Mu décidé nag ni da koy dàq ngir génnee ko kër gi. Ci noonu ci la daldi waxee benn waayam mu daldi ànd ak police yi ngir ñu dem génnee leen kër ga. Waaye nag ñooñu defuñu ko. Ci la toogee 3 fan yëg ni ñooñu génn ñu kër gi ba léegi. Waa ji bi mu yëgee lool rek mu daal di ànd ak tàngoor wu tàng lool. Ci la décidé ni nag day demal boppam ngir génne leen kër gi. Waaye ci noonu rek ci la ko benn xaritam boo xam ni ku baax la lool, ci la ko fàttalee xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadiis bi di wax ni képp kuy yërëmee Yàlla sunu borom mi nga xam ni moom rekk am yërmande dana la yërëm. Yërëm leen ñi nekk ci suuf, ki nekk ci kaw daal di leen di yërëm. Waaye waa ji ànd ak tàngoor lool ba digluwul xaritam boobu. Ci noonu ci la ànd ak gendarme yi daal di dem ca kër ga ngir daal di koy tëj. Bi mu fëggee ci la ko benn paa ubbil, paa boo xam ni mu ngi màgget lool, dox sax bu baax mënu ko, daal di koy tijjil. Waa ji daal di koy fel, daal di dem toog ak moom. Waaye mu gis paa bi nekk ku doye di lool, koo xam ni daanaka amul lu bari ci dundam. Mu daal di koy laaj ni ko yow ak ñan ñoo dëkk? Paa bi daal di ni ko man dongu maa dëkk. Waa ji ni ko waaw, location bi moom lan moo tax nanguwoo leen koo fay? Paa bi di ko xamal ni jamono jii day dafa xaw a dëgër lool, te mboolem li ma yoroon dama koy def ci sama garab yi may fajoo ndax dama feebar. Daldi ni ko te li ciy des ak néew ci laay dund di ci def sama yenn soxla, te mboolem bagage yi ma yoroon sax dama dem ba lépp dama ko jaay, deseetuma dara. Waaye ci noonu bi mu ko waxee loolu ci la waa ji commencé yaramam di daw, mu commencé di yërëm paa bi lool. Nga xam ni daanaka bis boobu mooy bis bi mu njëkk a xoole nit dal di koy yërëm. Waa ji daal di ni ko loolu day dëgg la, dëkk bi ni mu mettee day ak garab yi ni mu seeree, loolu moom dëgg la. Daal di ni ko dañuy ànd hôpital, ma yóbbu la ci sama médecin bi nga xam ni moo may toppatool sama mbirum wér-gu-yaram, mu jël la en charge di la faj. Te bis ni ki tey it li des ci sa dund lépp dootoo fay location. Te it bàyyee naa la kër gi ak mboolem loo ma yoreloon ci ay bor, bàyyee naa la ko, te dinaa la wutal mbindaan moo xam ni day ñëw di la toppatoo, di la jàppale bu baax ci kër gi. Waaye paa bi daal di kontaan lool. Ci noonu ci la ko waa ji boole ak safooram, mu daal di ko yóbbu ci hôpital ba. Léegi moom waa ji mu daal di jël taxi ngir dem këram. Waaye waa ji bi mu àggee këram ci la am benn xibaar boo xam ni soxnaam moo ko ko wax, ni ko yow day santal Yàlla, ndax sànq dama génn ak suñu doom ji, oto nar koo fiir, waaye Yàlla daal di koy musal. Ci la xamee ni ginnaaw Yàlla mucc gi dooma mucc, dimbali gi mu dimbali paa ba génn ci. Waa ji daal di jooy, daal di sant Yàlla, daal di tuub dellu ci Yàlla, xam ni kat day alal neex na lool, waaye boo ko yoree it da nga cee war di dimbali képp koo xam ni yaa ko tane.
Gelongal TV.